Bismillah yo min koy mi fuɗɗiima. Arrahmani nde Allah ñaagaade jam. Daraade male inde Allahu ñaagaade jam. Sa yiɗi jam, a waɗat jam, daña jam. Ñaagaade jam, jam Allah koy ena weli, ena weli weeɓaani. Ah, jam ye.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Kifne TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey dañ fi ñëwoon fii ci Touba ci seen émission Kaaraange ci réew mi, ñëw fii ci benn atelier waxtaan ak Abdou Fatah ci mbirum insécurité bi à Touba. Kon ñoo ngi lay déglu, Abdou Fatah, ci lool ci mbirum insécurité.
Ñu leen di sant bu baax a baax, di leen dalal fii ci dëkk bi, dëkk bi sell bi. Di am mbégte bu baax a baax a baax, di leen dalal bu baax a baax a baax, di wax ne li tax ngeen ñëw fii, liñ ci jot a xam dina liñ ci yaatal lu baree bari, muy insécurité, muy wàllu kaaraange. Te jamono bii moom dëkk bi doy na waar, doy waar boo xamante ne ni moom lépp kenn mu ko wax, ndax li ñu gis jamono bi moom xamuñu ko, ndax Touba kenn mësu koo xam ci ay xeeti cambriolage ak ay agression, yooyu yëpp kenn mësu ko see xam. Kon bu ñu demee ba ne semaine bii nii, presque mën nañu xool, mën nañu wax ne semaine bii, 2 semaines wala un mois bi ñu génn nii yëpp, lu ci bari Touba dañ ko dégg. Dinañu metti te dinañu diis lool, ndax suñu mbokk lañ koy def, ndax Ndindi gi ci daral gi daj nañ fi ay magasin yu bari, ba déggoon nañ ci sax suñu Xaadim Seck bu di ci wax. Yàggul dara ñu déggaat ci waaw arrêt bu ba Mohamed, ñu koy masaw bu baax a baax a baax, moom ñu ñëw foofu agressé ko, jël fa alalam, muy lu doy waar. Dëgg Yàlla mu metti ñu trop, mu metti ñu trop. Déggaat nañ fi tamit boo xamante ni mi ngi am ci Mariana Mbaria, dégg nañ ko, dégg nañ ko benn magasin bu ñu daj. Loolu noonu di wane ne chaque jour nit ki mi ngi xalaat ne mën na agsi moom, parce que ñu ngi koy romb va et vient, chaque jour ñu ngi koy romb di daj ay magasin. Comme bu nekk boo nekkee ci dëkk bi di liggéey, yor fi magasin, nga gis ñuy daj ay magasin yoo xamante ne ñi ñuy daj seen magasin ñoo la ëpp la alal fuuf, en même temps ëpp la kaaraange. Ñuy daj seen magasin, yow miy góorgóorlu da nga tiit, sa xel dootu dal. Ñuy ñaan ñi nga xamante ne ni ñooy kilifa yi, ñuy autorité yi, ñu jàppale ñu ci bu baax a baax a baax, ndax dëkk bi dëkk Serigne Touba la, waaye nag dénk nañ ko ay nit ñi nga xamante ne dénk nañ leen ko, ñu leen di ñaan ñu tàllal seen loxo ba fa seen loxo mën a yem, ngir ñu gën ñu jàppale ci kaaraange. Ku ci mel ne président Abdoulaye Ka, ñu koy ñaan ñu gën a sécuriser dëkk bi, ndax insécurité bi bari na te metti na trop. Ñuy wax ne ñun bëgg nañ buñ xëyee nekk ci jàmm, buñ wàccee tamit teg suñuy place, suñu ànd ak xel mu dal, te loolu lu ñu koy mën a may mooy kaaraange. Ñu dem ba sentir ak dëkk bi gën a am na kaaraange, parce que liñ fi gis léegi gisuñ ko fi woon te xamuñu ko. Te wax dëgg Yàlla dëkk la boo xamante ne ni ñi fi nekk ñëpp ay taalibe lañ, am na si yoo xamante ne nii duñ ko man, duñ ko def. Ndigal tënk na leen ba pare, ñoom tamit ñu tënkaat seen bopp ci ab taalibe, moo tax yu baree baree bare duñ ko man. Waaye ñuy tàllal suñu loxo di leen di ñaan ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw ñu gën a jàppale waat dëkk bi, ñu xam ne dëkk bi ay citoyen ñoo fi nekk, ay doomu Sénégal ñoo fi nekk, ñu jàppale leen ci kaaraange, parce que buñ demee ba ne bañ naan mooy deuxième ville ci Sénégal à part Dakar, moo fi ëpp ay personnes. Dëgg Yàlla dana doy waar ñu ne amul benn sécurité yu mel noonu. Mais sax te li ñu lay wax ni chaque jour ñu gis ko, chaque jour ñu gis ay nit ñoo xamante ne ñu ngi naan dañu daj sama magasin, ñi naan dañu maa agressé, comme bonjour daal, comme bonjour, lu metti la, lu diis la. Kon ku fi nekk rek sa xel dalatul. Dëgg Yàlla ñuy ñaan ñi nga xamante ne ñoom lañ dénk dëkk bi daal, ñu gën ñoo taxaw ci kaaraange, ndax soxla nañ ko te ittewoo nañ ko trop, te ñoom rek ñoo ñu ko mën a dimbali. Di leen tàllal suñu loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di wax ne nag ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di ay association su ci mel ne Touba Ca Kanam ak waa Xidma beeg yu mel ni moom, ñu leen sant bu baax, ndax tamit ñu ngi ci góorgóorlu bu baax a baax, ndax mel ne Touba Ca Kanam moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu li mu mën lépp, waaye nag doyul. État bi na ko gën a jàppale, ndax bu ko gën a jàppale dina gën a baax, ndax ñu ngi def installé ay lamp ci dëkk bi ngir kaaraange, bëgg dëkk bi leer naññi.
Ñuy gën a soññ suñu bopp, di gën a soññ taalibe yi, ñu gën a xam ne yëf yi moom bopp sa bopp la, ci nekk rek na ci góorgóorlu, soobee Yàlla dina baax. Ñuy sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di leen sant nag yéen, ndax seen yëf yéen li am na solo trop, ndax wàcc ci trottoir bi, xool li xew ci dëkk bi, di ci wax, loolu moom lu am solo la. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal nag aussi seen liggéey bi gën a jëm ca kanam, ngeen gën a àgg fa télé yu mag yi àgg, ba ñuy dégg fu gën a kawe, ndax interview yu mel noonu dana am solo lool. Te wax dëgg Yàlla dana tax nit ñi gën a gis seen bopp, ndax ku ci nekk rek boo sañoon li la naqari da nga ko mën a wax, te li lay tiital di la ragal da nga ko mën a wax. Kon bu ñu wàccee fii ñëw dañu ci laaj suñu xalaat ak dañu ci interview, di def ay interview, danañ am envie di ci wax, te danañ leen ñaanal aussi ngeen gën a àgg fa télé yu mag yi gën a àgg. Di leen ñaanal bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf, ñu ngi sant bu baax nag.
Jërëjëf Abdou Fatah Diop, jërëjëf, ñu ngi lay sant yow tamit di la gërëm, merci.
Waaw, asalaamaaleykum yéen téléspectateurs Kifne TV. Avant tout dañuy nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, di sant waa Kifne TV nag, parce que bëri na ay sites yoo xamante ne ñu ngi fii Touba, basé fii ci Touba, te defuñ benn pas ci pour wax ci insécurité bi. Kon nag comme que yéen ñi nga xamante ne sax nekk nañ Touba, yéen a ñëw fi di wax ci seen insécurité bi, ñu ngi sant bu baax. Insécurité bi nag fii dañoo sonal trop, parce que kenn mënatul génn sa kër, kenn mënatul dox say soxla. Léegi boo wàccee rek da ngay tëdd quoi, te nit yi am nañ ay yeneen soxla ñu war a dox. Moo tax ñu bëgg ñun waa Touba ak surtout Ndindi beeg ma dëkk nga xamante ne am na ay cambriolage yu fa am ak ay attaques, ay braquage yu bëri, te loolu yëpp mën na ñaax bu sécurité bi doyoon. Kon nag bu ñu sañoon autorité yi nekk ci réew mi ñu dimbali ñu ci wàllum sécurité quoi, parce que manqué nañ ko trop, manqué nañ sécurité trop. Te bu ñu sañoon wax dëgg Yàlla, comme que ñun Touba lañ nekk, mënuñ yenn yi, mënuñ ay marche wala yooyu noonu, parce que ndigal moo ñu téye. Kon nag bu ñu sañoon ngeen jàppale ñu ci bu baax. Waaw, ñu ngi leen gërëm bu baax waa Kifne TV.
Jërëjëf Abdou Fatah Ka, moom foofu la dëkk ci Ndindi, foofu nga xamante ne d'habitude braquage yu bari foofu lay amee. Kon jërëjëf.
Bismillah yo min koy mi fuɗɗiima. Arrahmani nde Allah ñaagaade jam. Daraade male nde Allahu ñaagaade jam. Sa yiɗi jam, a waɗat jam, daña jam. Ñaagaade jam jam Allah koy ena weli, ena weli weeɓaani.